Istixraaju asalib yi it mën nga koo souligner pour boo koy génnee mu gën a yomb. Dégg nga? Léegi kon nas baa ngi nii. Ginnaaw bi nga ko liiree ba noppi, nga daal di xool ci suuf, ñu bind la ci almasdar, ne la mawdu.com, mooy benn site bu tudd mawdu.com, noonu la site bi tudd. Kon yow am nga masdar bi, mais amoo saaxibu nas, mooy nas bi xamoo ku ko wax. Kon jàppal ne am nga benn élément ci muxaddima bi boo xam ne doo ko mën a indi, muy lan? Taarif saaxibu nas. Ndax lan? Ñëwul ci biir nas bi, mooy xamoo nas biñ la jox, indi luñ la ki ko bind, te yow it xamoo ku ko bind. Kon munoo indi saaxibu nas. Lan nga mën a indi fii? Masdar bi. Léegi nag ñu dikk ci tatbiix bi encore. Nas baa ngi noonu, ñu jox leen misaal bu njëkk bi. Gis nga ci muxaddima yi bii lan lañ ci am? Masdaru nas, ñu def entre parenthèse, def la taarif saaxibu nas. Ça veut dire que bu fekkoon amoon na saaxibu nas, ñu indi loon la ko, su boobaa da nga koy indi. Léegi an nas min mawqi mawdu.com, kon indi nga yow masdar bi, wa huwa mawqiun yuqaddim maqaalaat maarifiya mubsita fi muxtalifi majaalaat. Aussi def nga taarif ci fi nas bi jógee, muy site boobu noonu tudd mawdu.com. Annas yatanaawal masala falsafiya tataallaqu bi tabiati al alaqa bayna al ilm wal falsafa. Nga dikk naat ci mawdu nas wa ahamiyatuhu wa mabahasuhu. Nga ne yuaaliju nas al alaqa bayna al ilm wal falsafa, wa hiya masalatun tadxul fi itaarin mabxasul maarifa. Gis nga, wax nga mawdu bi, wax nga aussi ci ban mabxas la bokk, muy mabxasul maarifa. Li annaha tabxasu fi kayfiyati fahmi al insaan lil aalam, wa takmun ahamiyatu fi kawniha tuwaddihu xudud kulli min al ilmi wal falsafa wa dawru kulli minhuma fi tafsiril kawn. Kon foofu tudd nga fi mawdu nas, tudd nga aussi importance bi mu am, tudd nga aussi ci ban mabaxas la bokk. Nga daal di jàll ngir indi utruxa bi, mooy utruxatu nas. Nga ne yudaafiu nas an fikratin raisiya mafaaduha anna al falsafa wal ilm muttasilaan, wa anna al ilm waxdahu gayr kaafin li fahmi al aalam fahman shaamilan, wa anna al falsafa tamnaxu lil ashyaai qiimataha wa maanaha. Indi nga utruxa bi, mooy li nga xam ne moom la nas bi di daawam. Léegi nag nga indi utruxa mudaad bi, nga ne ar ra'yul muxaalif, mooy utruxa mudaad bi, yara anna al ilm kaafin li tafsiri al aalam i'timaadan ala al manahij at-tajribiya ad-daqiqa, wa anna al falsafa lam ta'ud daruriya fi asri tatawur al ilmi. Mooy jamono ji nga xam ne science dafa développé lool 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 lool, falsafa daanaka amatu fi njariñ. Kon loolu mooy utruxa mudaad bi. Utruxa bi mooy lan? Mooy al ilm wal falsafa, ñoom ñaar kenn mënu cee dem bàyyi moroom, kenn ku ci nekk da ngay mottali sa moroom. Utruxa mudaad bi mooy lan? Falsafa moom jamono ji, maanaam jamonoom wéy na, jamonoom wéy na. Léegi nag bi nga defee sa indee utruxa mudaad bi, nga def i'laanul xutta. Ci i'laanu xutta bi, niñ ko junjee woon sànq, mën na nekk ci ñaari anam. Mën na nekk ci anam boo xam ne da ngay poser ay question, mën na nekk ci anam boo xam ne da ngay indi ay niqaat. Nga ne li taxlili hada nas sa nurid utruxa saaxibihi, utruxata saaxibihi, summa nasraxu mafahimihi wa xujajihi qabla an nantaqi ila munaqasati utruxa bi zikri mawqif mudaad wa taqdim ra'yin shaxsi. Yow wax nga nan ngay def, maanaam fan ngay jaar ngir amal sa taxlil. Ndax lan mooy da ngay indi lan? Utruxa bi nga xam ne moom la saaxibu nas di daam, nga saraa ko, indi mafahimi xujaji, njëkk ngay def intixaal ngir munaaxasha utruxa bi ak zikr mawqif mudaad, mooy indi utruxa mudaad bi. Ba boo paree nga indi lan? Sa ra'yu shaxsi, taqdim ra'yu shaxsi. Kon def nga sa muxaddima, maanaam exemple anaasir yi nga xam ne moom ngay soxla ci muxaddima bi, indil nañ la ko, détaillé la ko, comme ni nga xamee ne tey boo ko doon def mën ngaa jël ci exemple yooyu. Saaniyan, ñu ñëw nag ci ard bi. Dégg nga, léegi li nga waxoon mooy lan? Xam nga bi ngay déclaré ci muxaddima bi, ñu bàyyi xel bu baax li nga déclaré ci i'laanul xutta bi, li nga déclaré loolu bu ko mooy kon yow utruxa bi mooy saaxibu nas, utruxa bi nga xam ne moom lay daxam, moom ngay njëkk a indi, parce que moom nga njëkk a déclaré. Boo paree nga saraa ko, Indi mafahim, indi xuja ji. Boo paree nga def munaaxasatul utruha, def indi kii utruha mu dadd, daal di indi sa ra'yu shaxsi. Nii nga ko tartibe, noonu nga ko war a tartibe. Lu ko mooy mën nga indi sa bopp ay jafe-jafe, parce que bu fekkee da nga am exemple, yow da nga ne woon da ngay indi utruha saaxibu nas, utruha bi moom am ne saaxibu nas moom lay daa am, moom ngay indi, nga dikk mujjee ko. Su boobaa ki lay corriger bu njëkkee xool point bi, gis ne li nga njëkk déclaré indi woo ko, mën na jàpp ne sax da nga koo fàtte wala da nga koo tëb wala da nga koo xamul. Su boobaa mën na la moyen. Donc ñu bàyyi xel li nga déclaré nga njëkke ci. Ñu continuer ard bi. Léegi nga def zikrul utruha, mu yara saaxibu nas anna ilm wal falsafa raghma ixtilaafihima zahiriyan murtabitaan. Kon donte yow maanaam yaa ngi wane ne kat borom nas bi xam na ne ñoom ñaar wuute nañu, al ilm wal falsafa, waaye nag seen ak wuute teewul kenn ku ci nekk am relation ak morom bi, maanaam di mën a motal morom bi. Wa anna ilma waxdahu laa yumkinu an yuqaddima tafsiran shamilan lil waaqi, baynama al falsafa takmilu ilm min xilaali i'taai maana wa qimati lil ashyaa. Kon yaa ngi indi utruxa bi nga xam ne moom la saaxibu nas di daam, moom maanaam moom la saaxibu nas bëgg a wax rek ci gàttal pour mu gën a leer. Léegi nag nga dikk ci sarxul utruxa wal mustalahaat. Mustalahaat yi mooy lan? Gis nga tudd na ci al ilm, tudd na ci al falsafa, te ñaar yooyu daanaka boo ko génnewoon ci nas bi, nas bi dootu am valeur, parce que mawdu bi lan la? Al alaaqa bayna al ilm wal falsafa. Dégg nga, nga wax lan mooy al ilm, nga ne nashaatun yaqumu ala tajriba wal ixtibaar wal qawanin. Ci façon sa taarif mën nga ko amaat ci beneen taarif bu bokkut ak ibaare nii ñu ko tartibe. Kenn ku ci nekk yaay xool. Al falsafa nga ne tafkiiru aqli naqdi yabxasu anil maana al gaaya al qiima. Nga yéen mën nga indi beneen taarif bu bokkut ak nii ñu ko indee, mooy pour leeral mustalahaat yi rek. Nga def alxiima, nga indi alxiima, nga ne maa yaj'al lil ashyaai maana yatajaawazu wujuduha al maddi, mooy li nga xam ne mbir mi moo koy jox valeur ba maanaam mu jóge ci place bi gën a suufe jëm ci place bi gën a kawe. Mooy ça veut dire que bët biñ koy xoolee gën a am valeur, mooy nga ne lii dafa am xiima, dafa am valeur. At tasawur ash-shaamil lil aalam, nga ne ru'yatun tajma'u bayna al ma'rifati al ilmi wa dilalat al insaniya. Def nga sa taarif. Léegi nag nga ne nga indi sarx nga ne annas yuwaddih anna al ilma yujzi'u zawahir wa yuhalliluha lakinnahu la yu'tiha maana, baynama al falsafa tabxasu fi al gaayaat wal xiyam. Dégg nga, def nga sa sarx. Kon léegi nga dikk ci istixraajul asalib war rawaabit al mantiqiya, nga ne annas ya'tamidu ala iddati asalib. Mën nga ko indi ci beneen anam bu bokk te nii ñu ko indee, mais yii nii dañ koy détaillé pour nga xam élément yi nga xam ne moo war a nekk ci muxaddima bi, moo war a nekk ci ard bi, moo war a nekk ci xaatima bi. Après danañ indiwaat beneen bu bokk, beneen façon bu bokk teg bi. Dégg nga, ñu continuer ci istixraaju asalib wa rawaabit al mantiqiya yi. Nga ne annas ya'tamidu ala iddati asalib, nga indi uslub yi nga xam ne asalib yi nga xam ne moo nekk ci biir yi nga ci xam te man koo indi. Te nga ne uslubun taalili, nga indi fi mu ko waxee, mooy fi mu naan is inna dirasata al mawaadi bi shaklin ilmi kaamilun yufqidu al ashyaa qiimata. Nga indi uslubun sharti, nga ne wa wifqan li dalika fa inna kulli shay'in bima fihi al insaan sa yataxawal ila mujarrad al alat. Yii du say wax, waxi bopp, maanaam waxi saaxibu nas la, mais uslub yi mu ko indee ci nga toll pour détailler ko. Moo tax bi nga ne bi ngay détailler uslub yi nga xam ne saaxibu nas ci la sukkandiku, nga indi uslubu taalil, daa di def sa géemi, daa di indi waxam ji nga xam ne waxi boppam la, nga indi ko, mooy uslubu taalil yi fan la ko jëfandikoo ci biir nas bi. Nga indi uslubu charte yi fan la ko jëfandikoo ci biir nas bi, mooy wa wifqan li dalik fa inna kulli shay'in bima fi insaan sayataxawal ila mujarradil alat. Nga indi uslubul istidlaal yi, nga ne yaqumu ala ibraasi xududil ilm summa lintixaal ila dawril falsafa. Nga indi ci rawaabit mantixe yi nga xam ne moom saaxibu nas jëfandikoo na ko encore, nga ne misla, nga indi ko benn par benn yi nga ci xam. Mën nga koo def nii, mën nga koo def entre guillemets, mën nga koo def entre parenthèses, ça dépend. Nga ne bir raghmi min, yooyu bokk na ci, is inna ci la bokk, kama anna ci la bokk, wifqan li dalik ci la bokk, wa huna yati dawru nangam ci la bokk. Yëpp ci rawaabit mantixe yi nga xam ne Saaxibu nas jëfandikoo na ko. Léegi nag wasifatuha rawaabit mantiqi, wasifatuha rabtul afkaar wa tasxiidil xujjata tadrijiyan. Loolu mooy wasifa, mooy liggéeyam, mooy rabtul afkaar wa tasxiidil xujjati tadrijiyan. Nga jóge ci loolu daa dikk ci al adilla al mubashar yi nga xam ne saaxibu nas jëfandikoo na ko. Mooy lan? Al ilmu gayru qaadirin ala taqdimi ijabatin kaamila. Kon munta ñàkk kon ñu jëfandikoo falsafa. Al i'timaadu ala al ilmi waxdahu yuxawilu insaan ila ala. Kon da ngay gis ne ba tey mi ngi wax valeur bi nga xam ne falsafa am na ko ngir mottali xam-xam. Al falsafa tu'til ashyaa xiimataha wa maanaaha, mooy science. Al falsafa tu'til ashyaa xiimatuha wa maanaaha, dégg nga. Haadihi al adilla mubashara wa ta'tamidu ala fikrati anna ilma yahtamu bil kayf wal qawanin wa laysa bil maana. Kon indi nga adilla mubashara, nga dikk nag ci daamul adilla, nga ne fi'lan at tajriba al ilmiya tashraxu zahira lakinaha la tufshiru qiimataha aw gaayataha. Fa ala sabil misal yumkinu lil ilmi an yufassira kayfiyata amal dimaag lakinahu la yastatiu an yashrah maana saada aw al alam wa hiya masail tastaxilu alayha al falsafa wal axlaq. Mooy yaa ngi daamu adilla yi nga indi woon, adilla mubashari nga mooy lan? At tajriba al ilmiya tasraxu zahira lakinna la tufassir qiimataha aw gaayataha. Kon mën na leeral zahira bi nii, mais valeur bi ak objectif biñ ci am mënu koo leeral. Mu jox la ci misaal, mooy fi mu naan fa ala sabil misaal, mu ne yumkin lil ilm an yufassir kayfiyata amal dimaag, dimaag nan lay travail, lakinahu la yastati an yasrax maana saada, mais munta leeral lan mooy saada wala lan mooy alam, mënu ko leeral. Kon yooyu ay masail la yoo xam ne lan moo koy traité? Falsafa wal axlaaq. Nga dikk ci al utruxa al mudaad, nga ne yumkin an nu'rid mawqifan muxaalafa masuura wa huwa mawqifu al wadaiya al ilmiya alladi yara anna ilmu qaadir ala tafsir kulli shayin wa anna al falsafa mujarradu baqaaya metaphysiqiya la darura laha. Mooy utruxa mudaad bi. Nga ne bi maana kullu ma taqaddama al ilm taraajo dawrul falsafa. Kon saabu science di gën a évoluer rek, falsafa di gën a ñàkk valeur am. Kon ça veut dire que yow utruxa mudaad bi lan lay wax? Mooy ne science daal moom li feeg mi ngi fi rek moom falsafa amatul njariñ, amatul valeur. Mooy kon science mën na dem sans falsafa, loolu la utruxa mudaad bi bëgg a wax. Nga dikk nag ci tawfiix bi, muy septième point bi, nga ne yumkinul jamu baynal mawqifayn al ilm daruri li fahmi al qawanin al maddi lil kawn, lakin al falsafa tukmilu hada al fahm min xilali tasaawul an al maana wal qiimati wal gaaya. Mooy science moom lu munta ñàkk la ngir mën a comprendre xawaaninil madiya yi nga xam ne moo nekk ci kawnu bi, waaye falsafa nag tukmilu hada al fahm, moom moo koy mottali min xilaali tasaawul, ci jaare ko ci question yi nga xam ne moom ngay am anil maana wal qiima wal gaaya. Kon fala tuaarid baynahuma bal takkaam, ñoom ñaar mënuñoo dàqonte, maanaam mënoo wax ne duñu fekkante ci benn bërëb, ankay kenn ku ci nekk day mottali moroomam. Nga dikk nag daal def sa rëyu sax si, nga ne ara anna al alaqa bayna al ilm wal falsafa alaqatun taawun la tanaqud. Kon ñoom ñaar alaqa lañu am boo xam ne kenn ku ci nekk day dimbali moroom, di mottali moroomam, mais nekkul alaqa boo xam ne alaqa tanaqud la. Nga ne fal ilmu yujibu an al asila at tajribiya baynama al falsafa tatanaawalu al asila allati tatajaawazu huduud tajriba. Kon ilm moom, science, lim man mooy di tontu ci question yi nga xam ne tajriba moo koy maye, waaye falsafa moom question yi muy tontu mooy yi nga xam ne tajriba mënu la koo xamal, tajriba mënu la koo xamal, mooy tatajaawaz huduudu tajriba. Wa min al xatay kon al i'tiqaadu anna al ilma yumkin an yufassira kull shay. Boo jàppee ne science mën na leeral lépp rek, waaw, da ngay am problème, li annahu laa yastatiu tafsir maana al adala, ndax munta leeral maana adala wala xayr wa wil gaaya min al wujud. Yooyu science mënu ko leeral, lan moo ko mën a leeral? Falsafa wala axlaaq. Wa bittaali fal falsafa Tumnaxu lil ilmi bu'dan insaniyan wa tusaa'idu insaan ala fahmi zaatihi wal aalam bi shaklin shaamil. Kon da ngay gis ne falsafa lan lay jariñ? Tumnaxu lil ilmi bu'dan insaniyan wa tusaa'idu insaan ala fahmi zaatihi wal aalam bi shaklin shaamil. Moo tax nit ki mën a comprendre jëmmam, mën a comprendre aussi alam bi. Nga dikk ci xaatima bi. Léegi xaatima bi nan ngay def? Da ngay indi utruux mu daal def tawfiq ak rëyu shaxsi. Day xaw a nuroog ni nga ko doon defee, duñ wute, mais xaatima moom du gudd, day gàtt. Nga ne yattadixu anna nas yudaafi an fikrati takaamul bayna ilm wal falsafa. Kon indi nga utruxa fii muqaabil mawqifin axar yamilu ila iktifaa bil ilmi waxdahu. Indi nga utruxa mu daal. Lakin tawfiq baynahuma mumkin id inna al ilm yasrafu al xawaanin wal falsafa tamnaxu tilka al xawaanin maanaaha. Indi nga tawfiq yi. Wa min summa fa inna al falsafa tuzilu darura ila jaanibi ilmi li fahmil alam fahman kaamilan. Indi nga sa rëy sax si. Xaatima bi daal di mat, sa taxlil daal di mat. Loolu ci mooy anaasir yi nga xam ne moom ngay soxla.